Kon nu jàll teg ci al ihtikaaf, ndax lu ñuy yittewoo la ci fan yi ñu toll ci weeru koor wi.
Al ihtikaaf baat bi day firi lu wax ak sax wala taqoo, maanaam itam soriwu ko ndax mooy jullit bi taqoo jàkka ja di woor bëccëg bi te taqoo xeeti jaamu Yàlla yi tax xolam set, niki jàngal Quraan ak julleek ñaan ak julli ci yonante bi. Lu mu néew néew nag faaw mat guddeeg bëccëg, ndax guddi ga ci lañu yéene koor gi, bëccëg ba moom la ñuy woor. Kon li'tikaaf li fekk nga xam ne nisaroo ko warul ko sa bopp sa diggante sa borom rek du la war, yaay jekki-jekki def ko ngir bëgg am setuk malaaka, sori xeeti bànneex yi te sax ci jaamu Yàlla ba sa xol mel ne seetu set wecc buñ xacc, mën a dékku leer Yàlla. Lu ñu sopp lay doon, lu bari tuyaaba lay doon. Boo ko nisaree warlu ko nag mu daal doon lu war mel ni xeeti jaamu Yàlla yi ci des. Moom nag duñ ci sartu kooka nekk mukallaf, bu xasee doon jullit rek, doon nga mu doon gone, ndegam xàmmee na rek, boo ko waxee am na xelum jaamu Yàlla rek mën naa li'tikaaf. Waaye su boobaa itam nag day woor. Dañu waxoon ne gone soppuñ ci moom koor, dañ ko sib sax, te tee moom bu xasee dugg ci lixtikaaf moom gone gi faaw rek mu woor bëccëg ba, ndax lixtikaaf dafa mënta ñàkk koor. Lixtikaaf nag ci jàkk rek lañ koy defee, bu ñu su ko defee ci sa néeg wa nag wala beneen barab bu dugg, jàkk rek. Tey day doon jàkka joo xam ne waaxu sàkk lay doon, jàkka ju kooko ber rek ca biir këram nga xam ne moom du ko mu neex waaxu jaamu Yàlla du ca mën a lixtikaaf. Te it day nekk ca biir jàkka ja, waaye néeg yi nga xam ne ñoo taq ca jàkka ja mel ne fa ñuy teg rajo yaag basang yaag xeeti bagaas yi du sañ a nekk foofa, ci biir jàkka ji lay nekk. Lixtikaaf moom faaw dañuy woor bëccëg ba, mënta ñàkk ànd ak koor. Koor ga nag lu mu doon rek baax na, moo xam day kooruk farata, moo xam day kooruk naafila, moo xam daa toll ci weeru koor, moo xam daa toll ci weneen weer, bu wooree rek dal nay baax. Li'tikaaf nag daa wuuteeg koor ci bu doon kooru kese moom bu jant bi xasee so la fa dalee ba fajar di fenk mën naa jotee ka muy séel, mën naa def ak moom yooyu jëkk jote ni ki laalante ci yaram. Te bu dee lixtikaaf nag moom dañu yemale guddeeg bëccëg, du sañ joteeg ka muy séyal, du sañ a laalanteeg moom ci yaram ci genn wet. Bu jigéen ci amoon ngànt ba tax mu ñëw ca kër ga, daa war a sàmmoonteeg bañ a joteeg jëkkëram ci genn wet, bañ a laalanteeg moom, nga xam ne su ko fàtte woon joteeg moom mbaa mu laalanteeg moom it lam defoon lépp day yàqu, nga xam ne bu delloo ca jàkka ja day tàmbaliwaat defaat fan yam nisaroon. Lixtikaaf moom lu mu néew néew faaw mat genn guddi ak benn bëccëg, mën na ko ëpp nag. Lañ ci gën a taamu mooy lu mu néew néew mat 10 fan, waaye nag bëgguñ ku ko ëppalee weer. Ay lixtikaaf na seet ba xam bu fekkee ne bis ya muy lixtikaaf àjjuma ca la bokk te moom julli jumaa da ko war, day war a dem ba ca jumaa ja mu defe ko fa. Bu loolu nag mën na koo defee ci jàkka ja ca koñ ba mu nekk, waaye su ko jumaa waree ba noppi mu def ko ci jeneen jàkka ju bokkut ak jumaa, bis bu àjjuma ñëwee faaw mu war a génn dem julli ji jumaa, ndax julli ga jumaa farata la, te lixtikaaf bi mu doon def moom lu ñu sopp la, ngëneel dong la. Kon du mën a nekk ci ngëneel bay bàyyi farata.
Kon faaw te war a génn julli ji jumaa, te buy génn maanaam bu ñaar tànkam génnee jàkka ji mu nekkoon rek lixtikaafam yàqu na, nga xam ne faaw da koy tàmbaliwaat, mooy fan yam defoon day mel ne ku tàmbalee butoon, bu delsee tàmbaliwaat ba matal fan ya nga xam ne moom la yéene woon mbaa moom la warlu woon digganteem ak boroomam. Bu doon lixtikaaf yëg ne ndeyam mbaa baayam am na ci ku tawat, faaw mu war a génn seeti ko, ndax seeti waajuram wu tawat farata la, mënta ñàkk. Te nag suy génn rek lam defoon yàqu, bi ne lam defoon yàqu nag xëy na du ñàkk jëmmi tuyaaba ja, waaye fan ya moom day fay yépp mel ne defutoon dara ca lixtikaaf ba. Su fekkoon na it kenn ci yaari waajuram daa faatu te kenn ka des di dund, faaw mu war a bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si kay dund. Ndegam kenn kaa ngay dund moom, kookee dund war naa tax mu bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si ko. Su fekkee ñaar ñëpp a faatoondoo te bu génn it dana am nu ko mën a taxawul yaari waajuram toppatoo leen ba ñu jébbal leen seen boroom, kon du sañ a génn. Ba tey bu fekkoon ne kenn ka faatu woon na moom laata muy lixtikaaf, ki ci des nag moo faatu ci ba mu tolloo ci lixtikaaf, moom it su fekkee am na kooku mën a taxawul du sañ a génn. Su fekkee nag amul kooko mën a taxawul moom faaw mu war a génn ñëw toppatoo ko. Buy génn itam nag lixtikaafam yàqu, mooy bu ñàkkul tuyaaba ji fañam noonu def moom da koy tàmbaliwaat. Bu dee lixtikaaf génne ca jàkka ja ci loo xam ne mënoon naa ñàkk, du ngantal doomi aadama, lam defoon daldi yàqu, mel ni mu génne day fay bor, wala mu génn ne day jaaye ka jëndi, mbaa mu génne day jaale ji. Moom daal lépp lu ko tax a génn loo xam ne mënoon naa ñàkk rek daal di yàq lixtikaaf ja. Bu dee nag lor ju mënta ñàkk ni ki génn rek daal di jëndi lum lekk ñëw toogaat, wala wuti ndox ñëw toogaat, wala mu soxla woo génn ndax sangu ji cangaayul farata mbaa dem ci wana wa, yooyu mënta ñàkk, yooyu sañ na ko bu baax. Saa yu ko tayee dog koor ga lixtikaaf ba yàqu. Su fekkoon ne nag dafa juum rek, li ñuy wax juubu tax mu dog koor ga, wala ñu forcé ko ba mu dog koor ga, kon la mu def baax na, day wéy rek te fay bis boobee. Bu jëfandikoo luy màndal nag, bi ne luy màndal lépp lu koy tàggaleeg sagoom ci la bokk, moo xam ay doom la yoo xam ne ku ko naan tàggoog sago mook sàngara ñoo yemoo. Guddi gi sax bu ca màndee, guddi gi sax bu ca màndee lixtikaaf ba daal di yàqu. Waaye nag mànd ga mànd ca guddi ga bu ko tayee lay yàq lixtikaaf ba, nde su fekkee teyu ko woon naan luy màndal kon dañ ko yemaleeg bu ko lu mel ak ndof feeñ woon wala lu mel ni xëm, nañ àtte woon ko ak ndof feeñu wala xëm te fekk mu woor. Loolu la ñuy waxaat fii. Man ngaa dellu ca buntub koor benn weesu nan teqalee woon ku ak ndof feeñu wala xëmte ci biir koor ga, àtte boobu mooy ñëwaat fii bu fekkee ne kay lixtikaaf dafa màndi ca guddi ga waaye teyu ko. Du sañ jotee ka muy séyal, rawante na jote gu araam mel ni njaaloo, moom dañoo yemale guddi bëccëg. Bu lixtikaaf moom ca guddi ga du tax mu sañ a jotee ka muy séyal, du ci sawukaay, du ci laalante ci yaram dong.
Bañ ñu nag mu fóon ko muy séyal fóon boo xam ne fóonu tàggoo la mbaa fóonu yërëmande, waaye fóonu bànneexu bu ko ko fóonee rek, moo xam ci guddi la moo xam ci bëccëg la, lixtikaaf ba yàqu. Laal ba tey noonu la, moo xam góor gaa moo xam jigéen jaa, buy lixtikaaf du sañ a laal ka muy séyal laalu bëgg bànneex. Doonte jigéen ji da doon lixtikaaf ba yàgg mu gis deret mënta nekkati ci jàkka ja, ñu ne ko demal sa kër nag ba deret ji jeex, boo sangoo daal di ñëwaat. Ba mu demee kër ga nag mu fàtte ko, jota laalante ci yaram ak ka muy séyal, du tee loola yàq lixtikaaf ja. Bu ne warloo naa Yàlla lixtikaaf genn guddi, dañ koy wax ne ko bëccëg ba faawu ca lay doon, ndax guddi ga ci nga yéene. Lixtikaaf nag mënta ñàkk ànd ak koor, kon guddi ga ngay fexe ba jant bi sooy la ci jàkka ja, nga fanaan ca jàkka ja, yenduwaat fa nag woor bëccëg boobee, bu jant ba sooyee nga door a noppi. Kon mu ni sëra lixtikaafal Yàlla ab bis baa mu ne ak guddi ñooyemoo, lu néew néew faaw mu def guddi bëccëg. Su ne nag warlu naa Yàlla lixtikaaf benn waxtu mbaa ñaar mbaa juróomi waxtu, lenn bis rek la wax, waxul ab bis waxul guddi, kon dara du ko ci war, ndax lenn bis moom mënee su ko woor. La mu yéenee lixtikaaf mbaa la mu ni sa warlu ko ci lixtikaaf, su fekkee ci yéene ja moom ràññeelut ba xam day tegale fan ya am du ko tegale, dañ koy wax ne ko faaw kon nga tegale ko. Nga xam ne kon mu yéenee tegale fan yooya ak mu bàyyi rek noona bañ caa ràññeel ci yéene ji ñooye moo faaw day aajowo mu tegale fan yooya. Su fekkee daa ràññeel ci yéeneem nag ne li may lixtikaaf nangami fan lay doon, waaye nag duma ko tegale, damay def suma defee benn bis noppalu ba ca topp, waaw kon sañ naa def noona bu defee benn. Su fekkee dafa nisër, nisër mooy warlu, bokkut ak yéene kese. Su ne warlu naa Yàlla lixtikaaf nangami fan, faw fan yooyu daal di koy war. Su ko ràññeelee ne fukki fan njëkk ci tabaski, fukki fan yooyu la koy def. Su ko ràññeelut kon fukk yu mu def rek mu baax. Bu dee yéene kese nag, mooy am na yéene yi lixtikaaf ci jàkka ji nangami fan, waaye taxul nag mu warlu ko, waaye daal fas na ko ci xol bi, xam na ne lu baax la, am na ci yéene, waaye dogul ne da ko warlul Yàlla. Kon li fekk tàmbaliwut dara du ko war. Waaye nag bu xasee tàmbali rek moom faaw mu war a àggale loolee mu yéene woon, ndax ndegam xeetu jaamu Yàlla la bu demee noonu, bu ko yéenee bu xas ko tàmbali faaw mu war koo àggale. Moom naafila julli nga xam ne bu yéene woon a julli ñaari rakk rek ngir Yàlla, li fekk tàmbaliwu ko bu ko neexee bàyyi, su xasee tàmbali nag moom faaw mu àggale ko. Lixtikaaf ji noonu la mel. Buy lixtikaaf nag na fexe ba balaa jant baa so mu fanaani ci jàkka ja, nga xam ne jant baa ngi koy soyee ca jàkka ja, mbaa boog ba muy dugg tolloog jant bi so. Teewul nag saa yu duggee ci jàkka ja te fajar fenkagul rek dal nay baax, waaye la ci gën daal moom mooy na dugg balaa jant bee so wala jant bi so tolloog muy dugg. Bis ba muy jeexal lixtikaaf ja faaw mu bàyyi ba jant ba so. Niki kuy lixtikaaf benn bis, bis boobee bu ko wooree day bàyyi ba jant ba so mu door a génn ca jàkka ja, waaye sañuta génn te jant ba soxut. Bu dee ay fan tam noonu la, fan ba ca mujj gannaaw ba jant ba sooyee lay door a sañ a génn. Sopp nañ bis ba mu jeexal lixtikaafam, buñ nee bëccëg ba ca topp day bisub korite mbaa day Bisub tabaski daañu sopp guddi googee mu fanaan ko ci jàkka ja, bu xëyee foofa dem ca jullikaay ba, ndax sësale yaari jaamu Yàlla yooyu moo gën jant bi so rek mu daal ñibbi këram, fanaani këram, door a xëy ñëw ci jullikaayu xeet ga. Ba tey bu ñu nee lixtikaaf moom faaw ci jàkka lañ koy defee, fu mu nekk ci biir jàkka ja rek mu baax, waaye dañoo taamu nag mu nekk ca pegg ba foo xam ne ku ñëw doo ko gaaw a gis. Du tee nag bu ñuy taxawal julli juróom daal di gaaw fexe ba bokk ci sàppe su jëkk sa. Ba tey lixtikaaf taamu nañ ku ko def ci weeru koor, te su fekkee doo def weeru yëpp yëpp itam nga def ko fukki fan yi nga xam ne ñoo ca mujj. Ndax soxna Aïcha yal na ko Yàlla dolli gërëm nee na woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba nim génne àdduna weeru koor wu ne fukki fan ya ci mujj da ko daan li'tikaaf, gannaaw bi yëpp ay soxnaam daanañ ko def. Ba sax Abu Hurayra ca nam nettalee weeru koor wu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ca lixtikaaf fukki fan, waaye weeru koor yi nga xam ne moom la mujj fekke moom 20 fan la ca lixtikaaf. Hadis boobu rawaahul Buxaari yu, bu soxna Aïcha bee nag moom muttafaqun alayhi la. Te it dañu ne fukki fan yi mujj ci weeru koor ca lañu gën a yaakaare laylatul qadri, ni ko hadis ba waxee ne dee leen ko sàkku ci fukki fan yi mujj ca weeru koor wa. Sopp nañ buy dugg ci jàkka ja bu bañ a yor benn yére rek te yor yaar yoo xam ne su benn ba taqee sobe mu mën a sol ba ca des. Waaye jekki-jekki rek dugg ci jàkka ji te yorul lu may benn yére, te bu soxlaa beneen du gaaw a gis kooku it taamuwuñ ko. Bu nekkee ci biir jàkka ja lañ gën a taamu mooy mu taqoo yett yi: julli, jàngal Quraan, tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag julli ci yonante bi ci la, bu dee taalibe buy jàng xasida jàng xasida ci la. Féete ca ëttub jàkka ja wala làkk ba wala néeg ba ñu fat bagage ci jàkka ja wala foo xam ne daal bokkul ca biir jàkka ja ci boppam, bu fa nekkee di fa lixtikaaf moom du baax, faaw jëme lixtikaaf moom ca biir jàkka ja lay nekk. Li mu ne sib nañ ko kay mooy mu toll ci war a lekk nag génn ba ca kaw teraasu jàkka ja mu lekke foofu door a delluwaat, wala ba ca ëttu jàkka ja mbaa ci làkk ba mu daldi lekk foofu door a delluwaat, loolu la ne sib nañ ko. Dañoo taamu suy lixtikaaf lépp loo xam ne la ko aajowoo ca biir rek, muy lu muy lekk, muy lu muy naan, muy lu muy sol, mu yóbbaale ko. Waaye nag mu jekki-jekki dugg te fagguwut yooyu taamuwuñ ko. Du tee nag lu mu ca aajowoo te nga xam ne am na njëgg waaxu jënd rek lay def daal di ñëwaat, wala lu mu ca aajowoo itam am koo ko mën a andil, loolu kon baax na. Waaye nag bu génnee di jëndi lu mu aajowoo mbaa faji seen soxla, barab ba gën a jege te mën faa faj soxla soosa, ki bu dee lu mu jënd fu mu gën a jege foofa lay sañ yam, bu ko weesoo rek lam defoon yàqu. Sib nañu bi muy lixtikaaf bu bëgg a dem ca wana wa wala jeneen aajo ni ki sangu, dugg nag ci kër goo xam ne soxnaa ma nga fa, wala bu dee jamono yi jaam bu jigéen amee jébéeram ma nga fa, dañu bañ bu duggee ci kër goo xam ne soxnaam nekk na fa mbaa jaam bu jigéenam, loola Gàllankoor ko, yàqal ko dara ci li mu def. Loolu nag taxul ñu bañ soxnaam ñëw fekk ko ca jàkka ja, wala ab jaam bu jigéen ci yooyu jamono ñëw fekk ko ci biir jàkka ja, ndax dañu xam ne jàkka ja moom suñu faa def dara ak moom. Te it bu bëggee dem ca wana wa mbaa mu bëgg a faj jenn aajo joo xam ne mën na koo faj ci kër gu gën a jege këram wala barab bu gën a jege, bu ca taamoo dem ba ci këram te kër ga sori rek lam defoon daal di yàqu. Doonte sax dañoo waxoon ne kuy listikaaf la gën a gaaw ci setal xol lañ gën a taamu mu sax ca, te mooy jàng alxuraan ak julli ak tudd yàlla. Mu ne sib nañu nag ba muy listikaaf mu bari la jàng ka jàngale wala di bari bind ka muy bind, doon ci sax ab kaamil la moom lay bind. Dëgg la, jàng ga ak jàngale ga ak bind ga kaamil yépp bari na tuyaaba, waaye listikaaf moom lay setal xol ba lañuy gën a seet ca lay bari tuyaaba. Te sax bari na yu bari tuyaaba, waaye ni nga xam ne moom la jàngal Quraan ak julli ak sikkar mën a setale xol, yeneen yi bari tuyaaba dañu naa melut. Moo tax kon su bari lee njàngum xam-xamam wala jàngaleem xam-xamam wala mu bari mbindam ci biir listikaaf ci rek def na lu ñu sib, def na loo xam taamuñ ko woon. Lu may nag nga xam ne xam-xam ba mu yittewoo kat day farata jëmm ci moom, maanaam la mënta ñàkk xam ci diineem mu di ko jàng ca biir listikaaf ci moom, te daal di mel ne julleeg jàng Alxuraan ak sikkar. Ci gàttal sax mën nga ne sib nañ yeneen xeeti jaamu yàlla yu mu def foofee ca jàkka ja lu bokkut ak yett yi nga wax léegi, muy julleeg jàng Alxuraan ak zikkar. Yett yi daal lañ bëgg mu boole ko te bàyyi nag yeneen yu bokkut ak ñoom. Xalaat ci xolam itam dañ koy boole ci tudd yàlla ga. Xalaat googee muy xalaat ci xolam màggaayu boroomam ak xeeti kiimtaan yi mu xam ci mbindaafo ni boroomam yi moo gën a gaaw ci sellal xolam. Moo tax ñu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk yàlla di ko yónni xalaat rek beru ci xuntima di xalaat moo nekkoon ak jaamoom. A Cheikh Abul Hasan As-Sadili day wax ne lu tuutee tuuti ci jëfi xol ni ki xalaat googu moo gën ay tonaas yi tonaas yi tonaas ci jëfi yaramu kese. Xeeti xam-xam yi am njariñ li koy settal ci xol mooy rek taqoo xalaat. Moom mi lii ci kaaf bu amee ko tawat ci biir jàkka ja te sësul ci moom, xam day jóg fekki ko fa mu nekk, loolu taamuwuñ ko. De bu fekkee dafa sës ci moom rek moom du ci jógante, mu daal di koy laaj nu yaram wi def, ñaanal ko yàlla wéral ko, loolu lu ñu taamu la. Waaye nag bu dee jóg di ko fekki rek la muy doon doon biir jàkka ja def na lu ñu sib. Su génnoon nag ci jàkka ji di seeti ko tawat moom lam defoon yàqu. Moo tax ñu waxoon ne ndeyam ak baayam ca kenn tawatee faaw mu war a génn seeti ko ca tawat ja, te buy génn rek lam defoon yàqu. Kuy li ci kaaf taamuñu mu ànd ci jullee néew, doonte sax day jullee néew ba ci bitti sàppi sa sàppi ba sës ci moom te moom mi ngi ci biir jàkka ji, du tax ñu taamu mu bokk ca jullee néew googee. Ku jógee moom nag ca fam nekk ca jàkka ja mu jàmmanteeg moom mënees na ko wax gi asalaamaaleykum ak waaleykum salaam buy fay ab nuyoo moom dañ koy boole ci tudd yàlla gañ sopp. Waaye nag Niñ aadawoo nuyoonte mbaa jàmm nga fanaane, xeetu jàmmante woowu bu dee ku dend ak moom nga xam ne du aajow mu jóg ba ci moom mu jàmmanteeg moom noonu dagan na te sibuñu ko. Waaye nag bu ko soree rek duñu taamu muy waxanteeg moom di jàmmanteeg moom. Dañoo waxoon ne ku woor moom sib nañ ci moom muy xeeñoo lat ko lañ di ko laal mbaam koy def ci yéreem. Kii nga xam ne nag moom moo nekk ci biir jàkka ja lixtikaaf moom mën na ko te kenn du ko sib, duñ ko yemaleeg ka woor, ndax ka woor nekk ci këram bu xeeñoo lat ko lañ wala mën na koo xiirtal ci xelam nekk ci ka muy séel. Bu xasee beru ci jàkka ja nag moom xelam du nekk ca loola, kon mën naa laal lat ko lañ. Lixtikaaf teewuta mën a takk soxna, maanaam ñu may ko soxna moom ci boppam ak moom ci bopp mu may soxna keneen. Dañu bañ nga jaawale ko armal aj baa xumra nga xam ne li fekk yeewu ko wut duñ ko mën a may soxna, moom ci boppam it du mën a maye soxna. Waaye nag moom mi lixtikaaf moo xam dañ koy may soxna, moo xam moom ci boppam mooy maye, da toog fa mu toog rek lépp sottee foofa diirub maye ga bañ yàgg. Waaye ba tey bu xasee yàgg, mooy bu diir ba yàggee ba tey def na lu ñu sib. Waaye nag bu fekkee ne fa mu toog rek ci jàkka ja fa lañ ko maye soxna, mbaa moom fa la mayee kam bëgg a maye te yàggut, mu dellu ci lam nekkoon, sibuñu ko. Nde sax su génnoon ci jàkka ja dem di maye ji soxna mbaa di ñaani soxna moom lam defoon yàqu.
Saa yu génnee nag di sangu ji, moo xam day cangaayul farata mbaa cangaayul sunna, mën na faafar lewikuwaale ay wexam wala wataale ab naqam ay mustaas. Su kawar ga guddee ba di ñëw ci gémmiñ nga xam ne boo dee lekk mbaa ngay naan mu cay taq, sopp nañu nga jemp ko wàññi ko ba mu yem. Kawaru sikkim itam bu guddee lool lool mënees na caa dagg dara wàññi guddaay ba, waaye wat nag ay mustaas ba mu set wecc wala sikkim moom wax ji gën a wóor dafa araam. Fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafxaluhu xalal imaam. Ba tey sax bu fekkee dafa tàng lool, yaramam itam tàng, mën naa génn sax dem xëppoo ndox dellu si, te bu boobaa mën na faa defaale yee nga wax léegi. Lañu gën a miin rek mooy ñu tudd baatub lixtikaaf, waaye nag dëkkaaleeg jàkka it am na anam goo xam ne ku ko tudd ñu jàppe ko lixtikaaf. Loolu mooy mu ne yéene na maa dëkkaaleeg Yàlla ci jàkkaam ji te takku ko ci bëccëg mbaa guddi mbaa ak ñàkk woor. Su ne bu ko takkee ci bëccëg mbaa guddi mbaa ñàkk woor moom daañu wax atte ba. Waaye bu ne woon rek ci misaal lillahi alayya jiwaaru haadal masjidi yawman aw yawmayni aw aksar, mbaa mu ne nawaytu jiwaara haadal masjidi yawman aw yawmayni aw aksar, loolu dañ koy jàppee li'tikaaf, nga xam ne bu fekkee dafa nisër, maanaam daa warlu, bu dee benn fana, bu dee ñaara, bu ko ëppee mu daal di koy war. Bu dee nag nisërut, maanaam warluwut, dafa yéene rek ne lii lu baax la, yéene naa ko, bu ca xasee dugg dey faaw mu war koo àggale, muy benn fan muy ñaar mu ëpp ko, ndax day mel ne ku yéene woon a julli ñaar rakka naafila, ndegam yéene kese la, li fekk muy tàmbali julli ñaar rakka ya bu ko neexee bàyyi, waaye nag bu xasee tàmbali moom faaw mu war koo àggale. Bu nee nag yéene naa mbaa warlu naa dëkkaale Yàlla ci jàkkaam ji bëccëgu alxames mbaa guddik ajuma, Foofu da ngay teqale ba mu nisëree ak ba mu yéenee. Bu dee nisër moom, nisër mooy warlu, kon faaw bu dee bëccëg baa war na koo yendu ca jàkka ja, bu dee guddi gaa ci guddi àjjuma ga war na koo fanaan ca jàkka ja. Bu doon nag yéenee kese moom àggul ci warlu, li fekk tàmbaliwut du ko war, te bu tàmbali sax foofu moom bu ko neexee bàyyi, foofu moom boolewuñ ko ci yi nga xamee ne bu xasee tàmbali faaw mu war koo àggale. Ndegam yéenee kese la moom ci yendu ci jàkka ji bëccëg sàngam wala fanaan jàkka ji guddi sàngam, bu dee yéenee kese bu ko neexee dem ba ci yoon mu wàññiku ne bàyyi naa ko, bu ko neexee itam dem ba toog walbatiku génn bàyyi ko. Ba tey bu ne woon warlu naa Yàlla wala yéene naa dëkkaaleeg Yàlla ci jàkka ji bésub lëm mbaa ñaari fan mbaa lu ko ëpp, waaye nag te caa teg ne duma woor, ndegam ne duma woor rek xam ne ni kon lixtikaaf génn na. Kon ba tey foofu dañuy teqale mu warlu ak mu yéene yéene kese. Su fekkee daa warlu dëkkaale Yàlla ci jàkka ji bis mbaa ñaar mbaa lu ko ëpp, mook benn bëccëg ak genn guddeeg wenn waxtu yépp ñoo ci yem, ndegam moom daa warlu te lim warlu lu baax la rek, faw faw war na koo def, du ko sañ a bañ. Na ngay bañ a jaawale nisër muy warlul Yàlla ak yéene lu baax rek. Nisër gi moom saa yoo ko defee rek de daal di war, ndegam loola ak jaamu Yàlla la. Nga xam ni sax dëkkaalik jàkk ji ba nga waxee lu mat bisu lëm mbaa mu ëpp ko, boo ci tegee ne waaye duma woor, du tee jëmmi toogaale ak Yàlla ci jàkk ji rek day ak jaamu Yàlla gu màgg màgg. Moo tax faw moo xam waxtu nga wax, moo xam bis nga wax, moo xam lu ko ëpp nga wax, koor ga moom du la war ndax nee nga duma woor, waaye dëkkaale ga ndegam da nga koo warlu mënta ñàkk ba diir ba mat.
Al Cheikh Ahmed at Dardiir day wax naa yéene dëkkaaleeg Yàlla ci jàkka ja doonte wenn waxtu la ak lu mu néew néew mëtta xeeb, ndax mënees na ca amee tuyaaba ju rëy rëy. Fa man daxala masjidan li amrin ma wa nawa al jiwaara bi ataabahu llahu ala dalika maadaama maakitan bi. Ne woo bëgg a dugg jàkka ak lu tax nga di fa dugg yaa ko xam, boo ci yéene waalee dëkkaaleeg borom néeg bi te mooy Yàlla, Yàlla fay la ca di la bindal tuyaaba ci rëy rëy li feek yaa nga fa ak lu diir ba gàtt gàtt.
Ki nga xam ne nag moo dugg ci mbirum lixtikaaf mën naa am xeeti gàllankoor dab ko yoo xam ne dañ koy teqale. Am na ci yoo xam ne du sañ a toggati ca jàkka ja, mel ne bu dee jigéen mu gis baax, jigéen bu gisee baax sañu te dugg jàkka, sañu faa sax di wéy. Ba tey muy góor muy jigéen bu demee ba sobe di génn ci moom nara sobeel jàkka ja, faaw daa war a génn, du saña saxati ca jàkka ja. Gàllankoor mel ni moom mooy lixtikaaf faaw day génn ba ngant la dañ, mu daldi dellusiwaat nag àggale. Bu doon nag gàllankoor boo xam ne ayiwu ko sax ca jàkka ja, waaye nag woor ci boppam la mënut, mel ne bis ya nga xam ne moom la jàppoona lixtikaaf bisub korite mbaa bisu tabaski da caa bokk, te ñoo ñaari fan araam na woor leen, mbaa bokk mu amee wéradi goo xam ne àgg na ci mënta woorati moom, nekkul lu koy te toog ci jàkka ji, waaye daal woor moom mënu ko. Kon bu amee gàllankoor mel nii nga xam ne mënta woor waaye nag Aayewuñ ko jàkka ja ndax du jigéen ju gis baax mbaa lu ko nuru, du sañ a génn benn yoon, faaw day toog ci jàkka ja ba gàllankoor bi dañ bu daal di jàll àggale. Waaye buy génn dem këram rek lam defoon lépp yàqu, mu bar koo tàmbaliwaat. Kee nga xam ne moom gàllankoor ba ko aaye woon jàkka ji ne ko suñu laa toog jàkka ji, moom faaw day génn, bu gàllankoor bi dañee mu dellu si àggale. Kooku nag moom mën naa am jafe-jafe lool su muy tuut, ndax jamono yi mu nekkee këram ndax gàllankoor bi daa war a moytu lépp luñ ko aaye woon ci lixtikaaf ja, ni ki joteeg ka muy séel ak laalanteeg moom ak lu ko nuru, nga xam ne sax bu ko fàtte woon ci yooyu jamono laalanteeg ka muy séel du tee loola yàq lixtikaaf ba. Te it saa yu gàllankoor ba deñee rek, ni ki bu dee jigéen ji mu dem ba laab gisatul deret, dafa daal di war a gaaw sangu dellusiwaat fa saasa ci jàkka ji. Bu yeexee dellusi ci lu dul benn ngànt rek, moo xam guddi la moo xam bëccëg la, lam defoon daal di yàqu, nga xam da koy tàmbaliwaat. Da nga dégg ba tàyyi nag nu wax ne lam defoon day yàqu mu tàmbaliwaat, waaye daa mel ne yi nga xamee ne moom dogal baa rek lam jotoon def daañu ko bindal tuyaaba ja, waaye nag jëmmi fan ya moom da koy defaat. Bu dee nag ak mu Yàlla def moom ba lixtikaaf ba yàqu, yaakaaruñ ca nag ñu di ko bindal tuyaaba ca loolee, ndegam la mu def ak mooy Yàlla la te moo ko tey, mel ne mu nekk ci lixtikaaf walbatiku daldi màndi màndi gu araam. Bu ñu nee nag ndegam mënta nekkati jàkka ji, ni ki jigéen la ju gis baax na génn ba ngant li dañ mu ñëwaat, ñu teg ca ne bu ñëwaatul fa saasay saasa lam defoon yàqu mu war koo tàmbaliwaat. Dañ cey génne bu fekkoon ne bis boobee ngant la dañee day bis boo xam ne araam naa woor, ni ki mu tombeek bisub korite ba bisu tabaski, wala la ko tee ñëwaat fa saasa mooy ragal lu ko gaañ ci yoon wi, ci wàllu bakkanam wala ci wàllu alalam ba lu ko nuru. Ndegam loolaa ko tee dellu si fa saasay saasa moom lam defoon du yàqu, day ñëw rek àggale.
Bu delloo ci jàkka ja te daal di mottali fan yi nga xam ne ñoo ko dese woon. Su fekkee dafa ràññeeloon ay fan ne ñoom lay lixtikaaf ba ngantam dañee te fan yi jeexut, la des ci fan yooyee na ko mottali. Su fekkee nag la mu nisaroon lixtikaaf daa bokk ci weeru Ramadan, moo xam da koo ràññeeloon ni ki mu ne fukki fan ya mujj ci weeru koor wi laa nisar lixtikaaf, mbaa ràññeelu ko ne rek nisar na maa lixtikaaf fukki fan ci weeru koor, ndegam ci weeru koor la moom mu nisar ko, ràññeel ko ñàkk ko ràññeel ñooyamoo, faaw da koy daal di war, nga xam ne bu fan yooyee jàlle itam du tee mu fay la ko ca raw. Moom daal bu xasee nisara lixtikaaf fan yi bokk ci weeru Ramadan moom faaw rek mu war a def loola. Bu amoon ngànt it du tee la ko ca raw ngir ngànt la, bu ñu waree da koy fay. Moo xam ngànt la da ko dal njëkk muy dugg ca lixtikaaf ja, wala moom see dugg rek moo taseeg ngànt la di ko dab, faaw rek na fay fan ya ndegam ci weeru Ramadan la bokkoon tam nisaroon ko. Su dee nag lu mu ràññee loon nisaroon ko waaye bokkul ci weeru koor, wala muy loo xam ne dafa coobarewu rek di ko lixtikaaf waaye nisaru ko woon, kon lu ci xas jàll du jara fay. Lixtikaaf nag moom nanguwul sart di wax naa maa ngi lixtikaaf de waaye su ma amee ngànt damay sart ne duma ca fayante dara, wala su.
Su amee lu ma yàqal lixtikaaf bi itam foofu laa koy yemale. Wala mu bëgg a sart ne bu dee lixtikaaf ba ci biir far asamaan séb bi day bàyyi lixtikaaf ja dem ca mbay ma. Sart yi demee noonu du am njariñ, moom bu xasee tàmbali rek faaw mu sàmmoonteeg liñ ko santoon. Su nee dama ne woon su may lixtikaaf ba asamaan séb bi damay génn dem ca mbay ma, buy génn rek lam defoon yàqu mu war koo tàmbaliwaat te du ko sañ a bañ. Maanaam sart dara luy dàqoonteeg lixtikaaf ak neen lay doon, kenn du ko jàppee dara.